Ñuy génn ci oto bi, yéen a àndoon?
Waaw, ñoo àndoon kay.
Mbir mi demee ko?
Mbir mi, ñun de dañoo xëy fajar, mu yeema ne ma: "Cheikh, kañ ànd dem defar benn rajo." Rajo bi léegi moom lañ doon defaree nag, mais dafa fàtte moom carte grise am, da ko fàtte, ndax bu ñuy ñëw bagage mi teelu leen ibbi, bu mu leen ibbilu leen quoi, carte grise si saagom la nekk. Léegi noonu ni ñuy dem nag, ñu dem ba fële côté marché bees, côté église bi noonu rek. Léegi benn kii agent stoppé ñu. Léegi bu ñu arrêté nag, mu ne ñun, mu laaj ko kii permis moom. Bu mu ko laajee permis, mu jox ko permis bi. Après mu laaj ko carte grise, mu ne ko: "Ah sëñ bi de, man sama carte grise dama ko bàyyi kër ga, fekkee mën nga ma bàyyi ma dem jëli ko." Waa ji ne ko: "Non non, foog nga dem jëli carte grise bi, bàyyi fi permis bi." Mais waa ji bindalu ko attestation. Léegi sama papa moom xam na droit am. Léegi nag mu ne ko: "Déedéet, danga ma du ma fi bàyyi sama permis si n'importe qui koo xamante ne xaw ma ko." Ñoom ñaar noonu lañ commencé di wax. Après mu ne ko: "Jox ma sa kii, jox ma sa matricule, jox ma sa matricule de." Léegi noonu noonu nag noonu mu ne ko, waa ji nangu ko jox matricule bi noonu noonu. Après si la sama papa wàccee si oto bi nag, jël portable di ko filmer, di ko laaj. Mais bu mu koy filmer nag, moom mu ngi ko doon, xol bi jeex na, mu ngi ko doon saaga naan ko: "Man faalewu ma leen", di wax du ko n'importe quoi. Et après nag wàññi na ko, topp ma police. Léegi bu ñu demee ba foofu nag, bu ñu demee ba police, ñun nag jotuñoo dugg quoi, si biti lañ taxaw. Foofu lañ taxaw lu yàgg, ay demi heure gisuñu ko. Après si laa dugg si biir. Mu duggee, ma gis ñu teg ko si grille bi. Mu ne ma: "Cheikh, dama jël ma sama carte grise kër ga." Bu ma génnee, taxi laa jël, fay ko aller retour. Bu ma ñëwee fii, ma jël carte grise si valise bi ñëw. Bu ma ñëwee nag, dem ba si agent bi jox ko. Léegi bu mu xoolee carte grise bi ak kii yooyu noonu, mu xool ko. Après bu mu paree, daf maa delloo kayit yëpp. Xanaa xam na ne oto bi manqué wul dara, ndax carte grise lépp mi ngi à jour. Léegi bu mu ko delloo nag, après mu ne ñu: "Dem leen ngeen xaar." Fa lañ toog di xaar, di xaar, dañoo xaar ba sonn daal. Léegi après nag si lañ commencé, Tafa Diop mooy grand bu toog fële, mu woo benn xaritam mu ñëw. Noonu lañ toog ñuy ñaan. Après ñu woo ko, mu juddoo ko si salle d'enquête daal. Ñu ne dañ koy
Mujj gi dafa mujjee dugg ci affaire de enquête.
Affaire de enquête ci koo xam te ne deful dara. Ñu dugal ko salle d'enquête, ñu enquête, enquête ba si yàgg, ñu génnewaat ko, dugalaat ko si grille bi. Noonu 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 nag, après gars yi génn ne daf leen doon jaay yëfu réewande, waaw, dañ koy defeere, day dem tribunal, waaw, waa ji dafa réew, dugg na fi, génn fii. Noonu lañ ne foofu lañ nekk, dañoo ñaan, dem nañ ci commandant ñaan, commissaire ñaan, ñaan ba sonn. Après ñu ne commissaire bi ñëw génn. Après dernier moment ba ay 18 heures yooyu ba 19 heures maa bi noonu, commissaire bi génn ne kii quoi, moom mënatu si dara, ndax affaire bi egg na si procureur bi. Léegi moom jour boobu fa la fanaan.
Te lépp ci même jour bi la? Ci même journée.
Lépp même si journée, même journée bi kay. Léegi journée bi si guddi si nag, ñoo ko yóbbul lekk ak yooyu noonu, yóbbu ko ay yére, wéetali ko foofu ba si kanam. Toog nañ fa ba ay xaaju guddi, mag Samba mi. Après ñu ñibbiwaat. Léegi bu ñu xëyee si lendemain bi, maag moom ñoo ànd dem, maag Samba ñoo ànd dem ba foofu. Bu ñu demee ba foofu nag, daf maa woo, moom moo lijjanti portable, woo ma sax, dama indi ma chemise bi, ndax moo xamoon na dañ koy def defeere tribunal. Léegi bu ñu demee, bu ñu ko joxee chemise bi noonu, mu changé wu. Après noonu noonu ñuy wax, ñu toogaat foofu, fa lañ toog ba ay 11 heures noonu, ñu yégal ko si oto bi. Léegi ne dañ koy kii, dañ koy yóbbu tribunal. Léegi nag bu ñu demee noonu tribunal noonu, man dama woo Sadibou, benn paa la, imam la quoi, pour mu ñëw def intervention. Bu ñëwee moom tamit def na lu mu mën, dem na si commandant, dem na si ñaan ba sonn daal, ndax ñun bu ñu demee tribunal mënuñu woon dugg si biir, ndax man kese maa yoroon sama carte d'identité.
Donc yow yaa fa nekkoon comme assistance, yow ak kii, pour ngeen di jéem a négocier. Si finalement ngeen woo benn mag pour mu ñëw aussi négocier ak ñoom.
Non, amoon na yeneen mag. Bara mi ngi woon foofu, Bara moom mbir yi, Bara moo fi jur Samba sax. Tafa Diop moom A ba Z mi ngi woon foofu.
Moustapha, comme kii nu mu ko waxee, benn instant dafa mel da ngeen dem ba mbir mi da leen a mujjee ëpp loxo.
Si, dafa dem ba benn instant boo xam ne négociation lañ doon def quoi, mais dañoo dem ba ñooñu mënuñu ko comprendre quoi. Léegi nag moo tax ñu woo benn mag boo xam ni comme ça autorité bi quoi, miin na fi quoi, koo xam ne fii la dëkk si koñ bi quoi, benn imam, moom miin na autorité yi nekk fii ne ak policiers yi nekk fii ne ak commandant yëpp. Moom moo ñu doon may benn accès bi sax pour ñuy gisante ay commandant ak chef brigade bi nekk police Wakhinane.
Yéen nan ngeen jotoo fa dégg loo xam ne jàpp nga ne yow fu mu toll nii yaakaar amatul, il faut que ñu defee?
Non, biñ demee ba dernier moment si laay doog a xam ne dañ koy defee, ndax affaire yi nekkul woon noo xam ne waroon naa àgg foofu noonu, ndax problème mu oto bi la woon, ndax oto bi lañ téye woon, problème carte grise.
Mais ñu bari dañ ne ay kàddu yu ñagas dafa jib ci digganteem ak policiers yi, loolee moo waral ba.
Loolu sos la pour policiers yi, moom lañ yokkoon, ndax xam nga Sénégal dafa am benn objectif boobu noonu, mais dañuy yokk quoi.
Yow lan nga gis?
Ah, man loolu laa gis.
Ci échange.
Waaw.
Loo gis yow bi ñuy waxtaan ak ñoom, lan nga gis ak lan nga dégg?
Waaw, ndax moom permis moom policier bi, agent bi amul droit yóbbu ko, da ko war a bindal attestation, mais bindulu ko pare ni da koy yóbbu.
Film bi mu ko doon filmé, gars moom sama mag bi waru woon a filmé film bi mu ko filmé. Mais bi mu ko filmé tamit, loolu bi mu meree, bi mu yóbbu ko tamit, bi mu demee dafa waroon a lijjanti wàllum oto bi, mais waruñu woon koo dugal. Léegi ñu fexe ba taxal ko ba dugal ko, après ñu yéeg ko wàcc si loolu noonu pour ñu bàyyi ko mu di yéen, ñu yendal ko fa ba fanaan ni instant bi dañuy xëy 9h ma bi, 10h ma bi, doo ko jàllale. Léegi tamit ñun leen loolu yomb na de, ñu ne instant bi procureur déposé na affaire yi foo suñu dem ñu jàllale ko 10 heures suba si vendredi, ndax boobu jour jeudi la woon. Léegi après si laa ñëw ñu woo grand boobu noonu imam, xam ne moom dafa xamante ak ñoom. Après moom tamit mu siy jàpp, mais tamit après si bi ñu xëyee laa demee bi ñu jàllale ko fële ne police Guédiawaye bi, tribunal bi. Après tamit wàqi naan Nimsa bi, foofu lañ ko jëlee, foofu la fanaan jour boobu noonu jeudi bi. Mais bi ñu xëyee vendredi lañ ko déposé police bi nekk Guédiawaye, nu mu tudd sax, tribunal bu Pikine bi, waaw, bi nekk
Tribunal bu
Tribunal bu Guédiawaye.
Waaw, bu nekk Guédiawaye bi, waaw. Après foofu lañ ko yóbbu si 10 bi lañ ko jëlee fi yóbbu ko foofu. Après fa lañ nekk tamit ba julli àjjuma comme nii àjjuma gi nii. Après chef bi mu bindee loolu noonu, tribunal bi yëpp wax ni comme ça instant bi nii, instant bi mu joteel bi mu doon filmer moom su ko baalee, après ñu bàyyi lépp mu sedd. Après woo nañ instant boobu noonu tamit di ko ñaan njëkk ko wax.
Xanaa boobu jour boobu si tribunal la monté woon sax.
Moom agent bi, jour bi ñu ko waree atte, moom mu ngi ci tribunal bi,
Waaw, foofu la.
Mi ngi si tribunal bi,
agent boobu.
Waaw, foofu la monté woon, waaw.
waaw, foofu la monté woon.
Après tamit ñun tamit ñu daal ko fay nekk di ko ñaan, mais kooku ñaan naa ko façon ñaan bu nekk ba ne ko yow xanaa doo jullit, doo doomu aadama comme simple doomu aadama, waaw.
Lan la la wax après, lu mu la répondre?
Après nangu ma tontu quoi, dana ma waa ji dama doon jaay réew, force ma yar ko, force ma làq ko jant bi quoi. C'est comprendre, force ma jaay ko réewande quoi bi ma doon jaay, te moom jaay ko lool, ndax ñun gën a ñoo xam suñu mag, n'est-ce pas?
Léegi après ci moment boobu dañoo mujjee dégg ne maanaam mbir mi mu ngi mujjee ji ñu yóbbu ko Cap Manuel, maanaam prison moo ci dem, mandat de dépôt.
Waaw, mandat de dépôt lañ ko dóor. Le 5 bii nii la waroon a taxaw, le 5 bii nii la waroon a taxaw, ndax biñ ko defee mandat de dépôt dañuy le 5 rek lañ ko la mën a taxaw. Léegi après ñun bëgguñu woon sax mu àgg foofu, ndax jotoon nañ fa sax bëggoon wut kii nii avocat pour mu jour boobu noonu ñu bàyyi ko si vendredi bi. Mais tamit liñ def yooyu yëpp tamit nee nañ comme ça waa ji mu joteel tant que baalu ko bindul loolu noonu déposé ko mu ñëw si waa ji si commandant bi rek duñ ko mën a bàyyi. Ak par la suite noonu lañ ko mujjee defeere. Jour bi mu koy defeere bi ñu koy génnee, man maa mujjee wax ak moom ak sama benn mag si oto bi.
Lan la la dénk?
Waaw, mu dénk ma ni ma comme ça xam dañoo waroon a dem màggali ji, ñun naruñu woon a dem màggali ji, ndax dañ ne ko carrément comme instant bi ni yow ñu ngi la téye si diggante bu gaaw, kon ñun duñ dem màggali ji. Léegi mu ne non non, dem leen màggali ji, man Baye Fall laa, man dund Baye Fall laay dund, te man moom laay roy si moom sax, man mi di rakam. Si comprendre mu wax ma loolu wax boo xam ne dafa daw yaram quoi. Après sax moom kawas la fi indi woon sax, ay kawas la solo, ma kawas yi français. Après di ko mujj summi sax, sama grand moo ko jox yeneen dàllam. Après ñu yëkkati 2000 francs jour boobu noonu jox ko pour mu reer si jour boobu noonu, pour avant ñu koy envoyé xaalis fa mu nekk. Après si la ñuy wax ni ñu carrément dem leen màggal, lii du dara, la 5 yàggul, la 5 bi ne la waroon a taxaw. Après loolu ñu dénk quoi.
Bu ñu ko transféré lendemain bi, man ak Tafa Diop ñoo fa ànd. Grand boobu tamit mbir mi bi muy am moom yëpp mi ngi woon foofu commencement ba fin. Ñoo ko yóbbul, maa xëy mu ne ma jëlal sa saak nga yóbbu ko. Ñoo ko yóbbul xaalis ak ay yére. Bu ñu demee ba foofu nag ñu ne ñu mënuñu koo gis. Ñu ne ah, ñu négocier ba sonn, gaan bi ne non non, doo leen ko gis. Léegi nag si laa joxee gaan bi yére ak kii ak xaalis bi. Après si lañ mujjee ñibbisi, mu jël sama quarante ak sama numéro, si lañ mujjee ñibbisi. Léegi nag noonu après si lañ woo moom tamit li jënd na portable ba woo ñu ne ñu jotul si yére yi, jot na si xaalis mais jotul si yére yi. Après noonu ñuy këri këri di woote woote ba mu jot si yére yi. Après nag par la suite man tam damaa mujjee dem màggali. Bu ma màggalee ba ñëw si kii bi, si jouru màggal bi la ma Tafa Diop woo ne ma sa papa daa feebar, dafa feebar quoi, ne ma sa papa dafa feebar, nee nañ dafa feebar, ne ma Tafa fan la.
Tafa mooy nekk beneen fi moom moo nekkoon chauffeur bi quoi, moom moo ko doon dawalal.
Yow biñ leen waxee dafa feebar ak yooyu mbir mi nu
Jaaxaloon na ma ndax moom dara dalu ko depuis bi ñu ko jëlee ji aéroport ba mu ñëw fii nii, dara xusiwu ko. Waaw, dara wokku ko ba nit ñi ànd ak moom ba ni ñu koy jàllalee fële ak jour bi ñu koy yóbbu si oto bi yëpp, maa bi may wax ak moom mu ngi wax ak man nice, dara jotu ko. Waaw, bi ñuy dindi karaw gi ay rasa yu mel ni la def ba ñu koy dañ.
ci même guddi gi.
Waa ji dafa numéro Tafa Diop da ko réeral, mu woo ma di ma ko laaj. Bu ma woo dafa ma ne sa papa mi ngi si jàmm, ma ne ko ah, te Tafa Diop wax na ma ne dafa feebar. Ma ne ma sa papa mi ngi si jàmm, ma ne ko ah, mi ngi si jàmm. Mu ne ma waa numéro Tafa Diop laa bëggoon nga wax ma ko. Après ma wax ko commencement bi dem ba si kii bi commencement fin, mu ne ma ah ok mu ngi nii. Après si la commencé jëlaat. Léegi lendemain bi nag, lendemain màggal bi si laa xëy toog sama gàlle nii rek ay booru kii nii 15 heures yooyu agent bi woo ma ne ma sa kii la ko beneen nit moom woo nag, beneen ko xaw ma fan la, ne ma waa ji sa mag la, ma ne ko déedéet. Ma ne ma sa la, ma ne ko sama papa la.
Mu ne ah, Yàlla de def na li gën. Bu ma waxee loolu, ma ne ko gaan looy wax ni? Après mu ne ma waa ji wàcc na liggéey. Bu ma ko waxee man loolu gaw ma ko quoi. Toog naa di xalaat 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 ba sonn. Après si laa jóg dox ba kër Tafa Diop, ne ko Tafa Diop, ne ko ah, gars yi de woo nañ ma, nee nañ sama papa wàcc na liggéey. Mu ne ma non, du dëgg. Après si la jëlaat même numéro bi woo waa ji, waa ji ne ko non, wax dëgg la kay. Après numéro bi ñu passaat ko beneen grand Ndiaga Diop.
Yéen ki leen woo policier la wala médecin la wala lan la exact?
Policier la.
Policier moo leen woo.
Waaw. Après bu mu nee waa ji wàcc na liggéey, après noonu noonu kër di kër si lañ ñëw wax ko meeram yaay ji fii, après wax ko Ndiaga. Mais si jour bi bu ñu ko waxee ñun dem nañ ba foofu, Ndiaga dem na ba foofu.
Yéen foofu fan la woon? Prison Cap Manuel la wala fan la? Prison Cap Manuel.
Waaw, garde corps bi moo ko woo noonu sax, garde corps bi moo ko woo noonu si téléphone boobu noonu, wax ko loolu noonu. Après ñu nit gëmuñu ko, après ñu jëlaat numéro boobu waat ko yóbbu ko si Tafa Diop, Tafa Diop tamit waat ko encore, si la koy doog a confirmer.
Ni garde pénitentiaire ñoo leen woo wala?
Voilà, ñooñu moo ñuy jox information bi ndax ñun gëmuñu ko woon sax.
Mais parce que dama dégg benn information, parce que nee nañ décédé wul Cap Manuel, mais mu ngi décédé Aristide Le Dantec. Loolu aussi ci biir hôpital bi, loolu aussi Pour dañ ko génnee mujj gi prison pour yóbbu ko hôpital.
Hospitalisé woon. Hôpital. Après gars yi nee nañ ma après dañ ko yóbbu, mujjee yóbbu urgence si ay minuit, heure boobu la ñaax ba kanam.
Mais waxuñ leen exactement lan moo ko doon métti wala lu xew?
Non, instant moom xamuñ lan moo ko doon métti. Te buñ ko xamee, bu ñu fa demee suñu kilifa yi, ñoom kii, ñoom Ndiaga Diop ak sama maam bu góor mi ngi jógee fële Kaolack ñëw fi, ak monsieur le maire bu Kaolack, ñoom tam ñu ñëw fi. Bu ñu fa demee ñoom tamit may ñu leen accès pour ñu gis corps bi. Instant ñun xamuñu si corps ba xam am na ay cicatrices, xamuñ lan lañ ko def daal, te waxuñu ban cause moo ko rey tamit.
Donc malgré lu ñu doon coordonné ak yéen ba léegi mënu leen xam exactement nu mu mel moom depuis mu décédé ba léegi.
Mënaguñ ko xam booba léegi nii. Instant bi moo tax ñuy xaar benn soxnaa boo xam dafa war a jógee France ñëw pour ñu def autopsie, pour ñu xool comme ça maanaam nan la génnee foofu ak dafa feebaroon wala boog duñ ko dóor wala boog affaire yooyu, ndax ba léegi nii loolu leeragul suñu bopp. Maanaam daal dañ fa jotoon.
Yow bi muy génnante ak yow nee nga waxtaan na ak moom. Est-ce que seetlu nga ci moom loo xamante ni jàpp nga ne y a quelque chose boo xam ne lii niroog feebar la wala leneen?
Non, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, moom moo ma jox confiance sama màggali, mais nar moo na màggali. Te maa ngi moom depuis mardi bi mu jógee aéroport ba ñëw fii Sénégal, maa ngi moom ba ci jeudi bi ma xëy ci jeudi bi lañ ko arrêté, mu ànd ak doomam di dem marché bees di defar benn rajo.
Bi muy nekk prison jot ngeen a dem foofu pour gis ko wala? Bi mu nekkee Cap Manuel.
Non, bi mu nekkee Cap Manuel moom mënuñu ko gis ndax dañu Waaw, dañu tànkal la 5 mënu leen ko gis.
Dañ leen aaye woon.
Waaw, mais bi mu nekkee waxi naan ak bi ñu ko jàllee fële géej waaye yëpp ñoo ngi koy gis, ñoo ngi toog ak moom di wax ak moom, ndax moom grand bi ma àndaloon imam moom mooy accès boo xam ne dama doon dugg si biir pour di gis procureur ak commandant di wax ak moom, ndax moom moo si doon jàpp pour di wax ak moom, ndax moom am na accès boobu noonu si ñoom quoi, du laaj audience, ay ñëw di leen gis nice, moom laa àndaloon.
Donc ci commissariat bi ak ci biir tribunal ngeen ko tegee bët. Mais biir prison gisu leen?
Non, biir prison moom gisuñu ko, ndax bi muy génne tribunal ba noonu ñu koy yóbbu si oto bi, bi ñu mujjee wax ak moom foofu noonu jour vendredi si ngoon ay boori 17 heures, waaw 17 heures rek xuma 15 heures yooyu noonu lañ ko doon génne muy dem, boobu lañ ko mujjee gis, te boobu tamit la ñu dénk ne ñu dem leen màggali la 5 yàggul, waaw la 5 incha Allah bu ma taxee damay génn, voilà.
Lu bari ci ay version génn na, mais tey jii métti na lool, Yàlla def na li muy def ba noppi, taxawaay bi fu mu toll?
Waaye ah, instant moom ñun moom métti nañ lool moom, ndax ñun ñuy famille, ñun ñii di ay proche am, suñu papa, suñu mag, suñu grand frère, suñu maam, suñu lépp gaañu, mënuñu fexe ba teg ko bët ni quoi. Affaire métti na lool quoi. Ba tey ñun xamuñu sax ñun moom ban état la mel quoi, néew bi ba tey gisaguñ ko, métti na lool moom, métti na lool la.
C'est quoi le message à l'endroit des Sénégalais pour question de taxawaay bi nga xamante ni war na ci?
Waaw, mooy comme li mu wax rek, comme doom man mii di sama grand frère, affaire ba léegi nii daf ma soogee quoi, daf ma metti, dafa metti trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla instant bii nii moom corps bi bu ñu ko gisoon nii sax un mois sax suñu xel dal quoi, mais instant bi mënuñ koo gis ba pare xamaguñ nu mel. Waaw, ñoo ngi ci dégg information yu ne ñoo ngi ko ci dégg. Ñii ñoo ngi naan Comme ça ñii ñoo ngi naan ba xam bi muy génn foofu dafa feebaroon wala boog dafa amoon lu ko dal wala dañ ko dóor, affaire yooyu noonu quoi, mais.
Yan genre information?
Dégg nañ sax ñu naan ay sukkur see yéeg ñu piqûre ko, façon kii bu nekk dégg nañ ko daal, façon version bu nekk dégg nañ ko daal. Mais ñun daal instant foog ñu def autopsie, instant mënuñu si wax dara tamit, bëgguñu tooñ kenn, foog ñu def autopsie, affaire leer suñuy bët ñu xam ne ah.
Ngeen a demaat commissariat pour laajte wala police bi mu jotalee nag yooyu?
Non, oto bi lañ demoon pour kii, ñu nañ oto bi foog ñu topp kii quoi, traitement kii nii ça kii la quoi, foog ñu topp kii si papier yi genre yooyu, ndaxte mënuñu jox oto bi noonu noonu.
Donc ba léegi sax jotu leen oto bi?
Non, oto bi jotaguñ ko ba léegi, jotaguñ ko de.